صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ما ينمى الحبس والسفر فلا بكوني عبد ربي خديمه.
Rakki Mamor Jaara, Sëriñ Tuuba. Rakki Mamor Jaara, Sëriñu Maam Cerno Ibrahim damal daaru. Maami Soxna Karimatulaay, def leen ni nu màggal maami Seex Moodu Abdoulaye Mbakke, mooy maami Mam Jaara. Sëriñ Bamba mi danu lay way ba dee. Ku fi gën a bëgg Sëriñ Bamba jógal taxaw ca kaw nu màggal jooja waay. Murit lu fi dëgg, Maam Bamba rek kay dëgg. Murit lu fi dëgg, Maam Bamba rek kay dëgg. Murit lu fi dëgg, Maam Bamba rek kay dëgg. Ku sopp Sëriñ Bamba loxo, gaa yi loxo. Ku sopp Sëriñ Bamba loxo, gaa yi loxo. Ku sopp Sëriñ Bamba loxo, gaa yi loxo. Ku sopp Sëriñ Bamba yëngu, gaa yi loxo.
Xam nga ni kon niñ ko présenté mbokk yi, xam ngeen ni kon soxna May mii kat macha allah mooy borom màggal gi. Ñu fekk ko fii ci Xayra 2 si guddi màggal gi, di sëtu Serigne Touba, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, dundal màggal gi ni ko maamu yu tedd ya santaane. Soxna si, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Mel na ni tey kon ñu ngi woon si bis bu màgg bi ànd ak njaboot Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, waa ànd ak murit bu baax boobu ñuy wax Baye Sidi Diop.
Màggal gi moom macha allah, mbégte comme kontaante lañ ci am, di ko santale Sëñ Tuubaa muy bisam bu mag bi nga xam ne 18 safar moom la ñëpp am. Comme ni mu ko waxee woon rek, ginaar ba ci gileem bul xeeb dara, benn gan ñi teral leen, ubbi néeg yi, dalal leen. Kon fii ci kër ci Xayra de kër Baye Sidi Diop moom tamit macha allah ñu ngi koy màggal comme ñëpp liñ koy defee, dalal gan ñi, benn leen, def lépp rek.
Waa Ndar Fall teew nañ fi.
Waa teew nañ fi, waaw, waa Ndar Fall moom teew nañ fi ñoom ñëpp macha allah, jàpp nañ ci bis bi, ñu ngi woon ci waañ bi, Baay Faal yeeg Yaay Faal yeeg ñëpp ñu ngi fi woon macha allah, jàpp ci bis bi pour bëgg lépp yemb rek.
Xam nga màggal gi dañ doon wax naan dana am ak du am ak li xew si àdduna bi. Yàlla dogal sax yéen ngeen mu fekk leen, mu fekkoon leen ci réew yu sori ca Allemagne. Waaye mel na ni màggal gi de moom moo faw xana màggal gu fi mës a jaar.
Laay loolu moom dañuy doolewaat sant Sëñ Tuubaa rek, xam ne suñu borom may na ko lu mu dul may, lu mu mayul kenn te dootu ko may keneen. Ndax yu bari jaar na fi, xew-xew yu bari bari jaar na fi, waaye bi màggal gi ñëwee daa mel ni mbas mi sëñ bi di ko faxas rek mu dem, daanaka kenn déggatu ko fii sax. Xam ne màggal gi moom lu mënta ñàkk la, day am. Ñun ñi daanaka fa lañu fekkoon, waaye bi màggal gi ñëwee rek buntu yëpp daa ubbeeku, mu xawoon dëgër lool sax, lu ne ñu la koy laaj ay passeport ak yu kenn xamul naan xale yeeg yooyu, waaye bi màggal gi ñëwee daal macha allah yëpp dafa yemb.
C'est ça, bu mel ni dundal nañ ko kon niñ ko war a dundalee rek si alxuraan, xasaayit, waaye si zikrullah. Mel na ni soxna May sànq kër gi yëngu na lool tubaarkàlla macha allah.
Waaw, sànq waa def nañ comme ni nga ko waxee, xasaayit yeeg yëpp rek. Waa Ndar Fall ñu ngi fi woon, ñoom Baye Xaadim Pen ci këru laa doon yëkkati jiili borom baax bi noonu, baatub laa ilaaha illallah, tudd yàlla, def yëpp macha allah.
Yan kàddu ngay tàggoo rek ak
Waaw, sant leen yéen ñëpp rek, sant leen yéen sëñ Aliou Badara, sëñ Maamu ak sëñ Mbay bu baax a baax, ak yëg-yëg yëpp rek macha allah, sant nañ bu baax a baax, ñu seen fay. Sant Baye Sidi Diop tamit borom kër gi moom jàpp na si, def na lépp. Sant bu baax a baax, sant nañ bu baax, jaajëf.
Xanaa nga ñaanal mbokk taalibe bu baax a baax.
Waaw, incha allah, waaw, yàlla def xéewal yu bari, buntu yi ubbeeku, aajo yu faju, wér ak wérle, mucc ak mucc lay barke Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh, fekk koy déwén yu baree bari. Jaajëf, jërëjëf.
Macha allah.
Damay tàmbali kàddu yi ci ay mu nekk ay kàddu sant Zayda Marema Niass mi nga xam ni moom moo sababoon Daaw ñëw gi mu àndoon ak rakkam ju baax ji di Mohammed Mousri Niass, ñu àndoon daaw ñëw fii ànd koog ñun màggal gi. Ren it mu bëggoon ko lool, waaye Yàlla rek lu mu xaw a gàllankooru jàmm la, moo tax mënul woon a egsi, waaye rakkam ji teew na, teewalaale ko kon ni mu ko waxe. Ñu di leen ci sant, di leen ci gërëm, te loolu mooy rafetal diggante këri diine yi nga xam ne ñoo fi nekk. Comme ni mu ko waxee rek, ay yoon la yoo xam ne ñu ngi jëm ca kër ga, te kër ga mooy sunu borom. Waaw, nañ sellal doxin wi ngir, waaye nag bañ a fàtte mukk ne fañ bëgg a egg mooy ca sunu borom. Loolu mooy li am solo. Bu loolu weesoo nag, damay sant naturellement ñi nga xam ni ñëpp ñoo ànd ak ñoom liggéey bi. Ku tàmbalee ci sa bopp doo juum, mooy sunu soxna yi nga xam ni depuis ñuy tudd safar gi ñu ngi sonn, ku nekk di waaj, lu nekk yaa ngi koy def, te lépp dara taxul lu dul bégal nit ñi ci bisub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ñu ko santoon, bëgg ñu di ko ci santal sunu borom. Donc lu ci waay def, mu tuuti mu bari, ci day ab participation la ci ndigal loolu, te loolu Yàllaa ñu koy fay, ndax ñun Baay Faal moom nattable wuñ ne topp ndigalul Sëñ Tuuba ak liggéeyal Sëñ Tuuba mooy li ñuy jëriñ. Kon sant nañ leen ñoom ci coono yiñ ci def lépp ak seen njaboot giñ ko àndal, muy fii boo gisee soxna May nii ak rakkam jee di soxna Maam Jaara Faal ak ñi mu àndal ñëpp, soxna Jóob, soxna Juuf, ak seen rakk yi. Li sant naturellement sëñ Ahmadou Guèye mu Touba Francfort. Sëñ Ahmadou Guèye foofa lañ xamante woon ca Francfort, léegi mi ngi ci wet gi foofu, waaye jógu fa, yor fa njabootam, yàgg fa, waaye taxul mu fàtte li nga xam ni mooy cosaanam. Te sunu cosaan ñun ñëpp mooy diine, sunu cosaan ñun ñëpp mooy liggéey xitma, sunu cosaan ñun ñëpp mooy bañ a tàggaloo mukk ci ngëm gi nga xam ni moom la mag ñi doon xeex. Loolu ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di gërëm sëñ Pen ak sëñ Bamba Diagne ñii ma àndal ci nga xam ne sama mag la ci bunt bi nga xam ne ñoo ko bokk, fu ñuy dem ñu di ko ànd, mu di ñu teg ci yoon wu rafet wu sell, di ñu digal, di ñu wax lu sell, te loolu rek moo am solo. Yéen ñii nag ak sama rakk yi, ñoom Fàllu ak ñëpp daal, ñëpp daal, ak mbokk yi duma leen fàtte, waaw, ak ñoom sunu Modou Ablaye ñi ak njabootam ak ñi ci kër gi, ndax Modou Ablaye moom day yëngu ci lële, waaye sëñ bi na ngeen ko ci ñaanal. Waaye loolee muy yëngu tam, nee naa ko boo jiital sëñ bi toujours sa kanam rek, kenn du la daane. Waaw, man de moom jàpp naa ne ku jàpp fi nga war a jàpp, normalement dëgër nga dëgër goo xam ni dara warulaa daaneel, day mel ni garab gu am reen yu xóot rek. Boo bu deel xalaat loolu rek, xalaat toujours boo jàkkaarloog nit, garab goo xam ni dëgër na, am reen yu dëgër, kooku kenn mënu ko dara, ngelaw, benn ngelaw mënu koo daaneel. Kon ku jàppe noonu doo daanu. Kon ñu ngi lay sant yow, di la gërëm, yaa ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon liggéey bi, ndax kenn mënu leen ci, te sunu borom moom dina fay. Xam nañ ne waa kër Sëñ Tuubaa moom xisa boobu ñun ñëpp xam nañ ko, ku ko liggéeyal ker dina la fay gudd. Waaw, loolu rek am solo. Ñu ngi sant daal ñëpp daal. Bis bu mel nii bisub cant la. Bisub cant nag moom mooy moom cant, xam nga fu muy tàmbalee, mais xamoo fi muy yem, fi muy yem. Voilà, loolu daal mooy wax ji. Yéen nag moom, yéen ñoo bokk lépp rek. Waaw, li ngeen di def fii daanaka ñun ngeen koy defal.
Nekk mbégte gu mag ci suñ xol yi, mbégte mu mag moo xamante ni jullit ñëpp ko bokk, ndaxte koo xamante ni dundam yëpp daf koo jëloon jox ko jullit yi, dundam yëpp jëloon na ko jox ko jullit yi. Kon bu amee bés bu mel nii dañ cee war a teew, te it mu nekk loo xamante ni moom la Yàlla bëgg, ndaxte qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dalika falyafrahu wa huwa xayrun mimma yajmaun. Kon bu ñu amee bés bu mel ni nga xamante ni moom la Yàlla bëgg, ñu ciy dajaloo di wane suñu mbégte, di sant Yàlla, te moom moo gën ci li ñuy dajaloo, ñu ñëw fii ci Touba Fekkee ko ñëw ci ñaari tànk, benn bi ñu ñëwal suñu bopp, beneen bi ñu ñëwal suñu mag, suñu xarit di Seyda Mariam bintu Cheikh Hadj Ahmed bin Cheikh Ibrahima Niass mu ci Allemagne, mi nga xamante ne xelam yëpp mu ngi fi. Ñu ñëw teewal ko ci soppeem yu baax yi nga xamante ne seen itte yëpp luy jëmale diine la, seen itte yëpp luy jëmale yoon wi nga xamante ne ci Yàlla rek la jëm kanam. Loolu moo waral ñëw bi. Bu ñëwee it, wax dëgg Yàlla, fekk nañ fi Serigne Touba, ndaxte wax dëgg Yàlla bu fi newoon te mu ngi fi sax, nit ñi xamante ni moom la ñu njabootam gi ak yéen noonu la koy def. Te kon wax dëgg Yàlla bu ñëwee fekk ko fi, dañuy sant Yàlla. Ñëw ci sëñ Sidi mi nga xamante ni nit ku baax la, waaye it baax geeg bëgg Cheikh Ibra beeg nekk taalibe gi, loolu yëpp neex nañu ci ñoom. Waaye li ma gën a marqué, ma koy wax suba ba léegi, mooy toppatoo gu muy toppatoo ndaw ñi nga xamante ni xam na ne buñ baaxee rek yoon wi baax, buñ baaxee rek àdduna bi baax. Moo tax foo ko gis rek yaa ngi gis ndaw mi ci wetam, te loolu maa ngi ko koy wax sànq, mu nekk loo xamante ni lu ma marqué la, wax dëgg Yàlla, ndaxte avenir u bépp réew ci ndaw rek la ne, waaye nag nekkul ci ndaw ñëpp, waaye ndaw ñi nga xamante ni dañoo baax, nekk ci yoon wu baax, jub, jàng, topp seen diine, ñooñu lay Sidi di xencu, di leen di dimbale. Moo tax muy jël waxtoom, jël alalam, jël lépp li nga xamante ni am na ko rek di ko delloo ci ndaw ñi, ndax xam ne loolu moo ko war, ndax loolu mooy liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te nag wax dëgg Yàlla, Baye Fall la neex na, waaye nag jikko bi moo ci am solo, ndaxte ñoom seen yoon, wax dëgg Yàlla, xol moo leen gën a amal solo. Waaw, xol moo leen gën a amal solo, te it fexe ba nga xamante ne doomu aadama yëpp nekk ci jàmm moo leen gën a amal solo. Ndax koo xamante ne Maam Cheikh Ibrahima Fall, boo gisee ne dundam yëpp da ko jox Serigne Touba, koo xamante ne dem na ba naan sax bu xamoon ne boo amee doom mu tere la liggéey sëriñ bi wala mu wàññi la ko sax, jarul nga koy am. Kon kooku xam nga ne moom li nit ñi di xalaat ni xalaatu ko, waaye li muy xool mooy ne moom Yàlla rek la visé, lépp lu war lu nar a dox digganteem ak Yàlla rek soxlawu ko. Kooku nag ku nekk taalibeem, da nga ku la gis rek dafa war a ràññee ci yow loolu, ràññee ci yow mbaax, ràññee ci yow njub, ràññee ci yow set, bëgg sa bopp, ràññee ci yow lépp loo xamante ne lu baax rek. Wax dëgg Yàlla, ñun daal mbégte rek la ñuy am saa bu ñëwee fii nii. Wax dëgg Yàlla, di ko gërëm bu baax, di ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla taxawaay bu rafet bii nga xamante ne mu ci nekk, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Te yaakaar bi nga xamante ni moom la mbokku taalibe yëpp di am ci moom, ba ñëw di ñëw fii ba ci këram di def yii nii yëpp ñuy def, di fi tudd Yàlla mi nga xamante ni daanaka tudd Yàlla yi moom mooy maqaama bi gën a màgg ci li wàll wi di am. Waaw, ndaxte boo demee ba yegg ci Yàlla it, Yàlla la ngay tudd, boo dem si moom ngay tudd. Kon maqaama bi gën a màgg rek moom mooy tudd Yàlla. Kon bu ubbee xolam, ubbi jëmmam, ubbi këram, xam ne lii moom mooy yoon, fexe ba njaboot yëpp bi dajale fi, ndax am na xëy na dina am ñu mel ni ñoo xamante ni lim am am nañ ko, waaye kenn mënut a jot ñoom. Waaye nag wax dëgg Yàlla, moom dafa xam ne lim am nii ci Yàlla la jugee, te it Yàlla la koy delloo, ndax njaboot gi ñu ñooy Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ñu koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla soxnaam, soxna May mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jigéen ju baax la, jigéen ju dimbale jëkkëram la, jigéen ju mën a gane la. Dëgg Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla fii buñ fi ñëwee dafay mel ni suñu biir kër lañ nekk wala lu raw loolu sax, ndaxte toppatoo bu nekk lu nekk rek lu ñu soxla rek, suba ba ngoon dañuy nekk di xool lu ñu soxla ñu koy defal, ànd ak mbégte meeg rey jeeg. Te loolu wax dëgg Yàlla nekkul na ñëpp ko mën, mais nag nit ku nekk fi nga jugee rek, nit ku nekk ni ko nit ñi di waxee, li nga nàmp moom ngay gàll fa um. Waaw, loolu moo nekk ci moom. Waaw, fi mu jugee noonu rek la mën a mel, nekk taalibe, mën a nekk ak ñëpp, ndaxte nitu Yàlla yi loolu rek moom mooy seen différence ak ñeneen nit ñi, mooy ne dañuy xam ne nit ñoom duñ xool nit ki, Waaye dañuy xool ci moom Yàlla. Moo tax nu nit ki mel rek, ñoom dinañ nekk ak moom. Te loolu jikko boobu laa gis ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it bu baax a baax, Yàlla gën a dëgër taxawaay bi te gën leen a bennale, barkeel njaboot gi, yokk xéewal yeeg sutura weeg yaa rabbi. Di sant di gërëm njaboot gi fi teew yëpp ak soxna yu baax yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla at bu jotit bu ñëwee ñuy nekk ñun lépp luñ soxla ñu koy defal, lekk yu neex yu bëri yi. Waaw, wax dëgg Yàlla di gërëm tamit suñu mbokk mi nga xamante ni moom it suñu mbokk waa Saloum la, sëñ Ahmadou Gaye. Waaw, ñu ko mu jugee mooy ba Allemagne ñëw fekkal sëñ si di bés bi. Loolu rek doy na exemple ndaw ñi di xool ci loolu, ndaxte kër yaa ngi, nit ñaa ngi jugee fu nekk di ñëw fekkal sëñ Sidi. Waaw, loolu am na jàngat bu ci war a nekk. Waaw, te kilifa boo àndeek moom mu ubbil la boppam, ubbil la xelam, xolam, war ngaa fexe yow it yoon bu baax bi mu nekk nga jéem ko see roy. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan ñu yàgg koo fekkee bés bu mel nii, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, sàmm ñu, musal ñu ci feebar yu bon yëpp yaa rabbi. Waaw, di sant it waa Touba Allemagne bu baax a baax ci liggéey bu sell bu rafet bi nga xamante ne ñu ngi koy def. Dama leen di suivre ci internet bi lu bëree bëri, di gis seen jotaay yi ngeen di def, mu nekk jotaay yu méngoog li nga xamante ni moom la fi mag ñi bàyyi woon. Ndax mag ñi liñ fi bàyyi mooy ku leen dimbale ci seeni woote wii mu yegg ci jaamu Yàlla yépp. Bàyyiwuñ fi xuloo, bàyyiwuñ fi kii moo man maa gën a lii ak sama sëriñ ak lii, déedéet. Ñoom liñ fi bàyyi rek mooy ku leen dimbale ba daawa bi nga xamante ne def nañ ko sonn ci ay ati at, ku leen ci dimbale mu jëm ci kanam lañ bëgg. Kon wax dëgg Yàlla, Touba Allemagne nañ ci def lu am solo. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm te Yàlla yokk ci leen ba ci kanam ak kanam ak kanam. Wa axiru daawana, assalaamu aleykum.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ما ينمى الحبس والسفر.